عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbooloo mi, gannaaw bi ñu nuyoo, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Léegi nag wax dëgg, maanaam ba nga tàmbalee léegi xaw naa am diir, ndax yaakaar naa su ma jumul 2006 lañ ko commencé woon, lañ ko sosoon. Yaakaar naa 2006 ak léegi ba ak 2024 boo ko xoolee daal 20 ans yi, 2 at moo koy manqué. Kon loolu xam naa ne ko am na diir. Yàlla dogal sama mi sax maa ko jiite woon, man maa nekkoon ci bopp bi. Waaye man maa dem toog ba mu yàgg, ma xam ne gannaaw maa ngi xaw a jëm mag tuuti, ma ne sama rakk yi ne sama gannaaw naa leen jox ñoom ñu seet ba xam, ndax xëy na gone mooy gën a sawar, te gannaaw seeni morom la leen ñoo ëpp, maanaam ma jàpp ne liggéey bu mu kee dana gën a mën a dox, ma jébbal leen ko. Waaye yaakaar naa boobu ba léegi te am na ak yokkute, ban ko tàmm ba léegi am na ak yokku yaakaar naa. Si gannaaw bi ma ko kii dem jébbalee tam, Cheikh Gueye moo ko jiite léegi. Cheikh Gueye Rebina léegi mooy président bi. Xale nga fàttali sax, waaye fàttewu leen ko. Cheikh Tall mi xam moo doon leeral léegi, moom mooy secrétaire bi. Man mit ba tey man leen tegaat may deuxième bi, maa topp Cheikh Gueye. Loolu sax jox naa si ngànt, waaye ñu ne mënut a ñàkk daal, gën a foo nga féete si dara, moo tax ñu toftal ma Cheikh Gueye. Waaye daanaka mën naa ne ñoom ñoo yore liggéey bi daal. Kon nag lii ñaan ñaan sunu borom mu doole ñu jàppale bu baax a baax, te ñu yokkaat Pastef bu baax a baax, ñu yokk ko. Ndax ni ko Cheikh Tall waxee léegi, wax na dëgg, xam kenn nit mënut a yore lépp. Kenn ku ne fa nga féete war nga faa mën am kenn ko xam ne moo fay nekk. Bu dee Touba gee war na am ko fa nekk ko am si mooy coordonné ña fa nekk ñëpp. Bu dee Madina noonu, ay Ndengaleer noonu, mun ñu ko lim sax, mën naa ne région bari mu Sénégal rek am nañ fa ay seex. Kon nag dañoo war a def jaayante seex mu ne am ñu nekk foofu di soññ ñooñu. Waaye mu mënta nekk fii te ab donga leen ko waxee moo yor daara ji boole si, mën ko boole liggéey daara ji di coordonné ñëpp, mu leen di woo fu mu toll. Loolu wax dëgg day metti moom, si ko xool sa bopp la xam ne metti na. Waaw, kon nag ñun seen biir ñi ñoo war a xool nu mu woyofee moom. Kenn ku ne seetlu daal ni nga si mën a jàppe nga jàppe ko si, waaye buñ ko bëggee bàyyi rek day metti. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Te dañoo bëgg mu ndaje fii di waxtaan it, nañuy waxtaan ñun ñëpp, ku ne andi xalaatam, te bañ wax ne lu ngeen wax baax na rek, loolu dañ koy moytu baax. Ndax seen xel moom ni nga ko waxee puso la, mag mën na ko for, gone mën na ko for. Xam naa kàddu sax maa ngi jégalu, ndax sama mag ñi ngi fi, maa ngi jégalu baax a baax. Ku mel ne sëñ Cheikh Sarr mi si ne mën naa moo fi sur mag si ne nii, moom Yàlla dogal na jëwriñ jam positif la, ti fii la murit daara ji ba wàcc, waaye taxul mu tekki laxasaayam. Waaw, gis nga ko boobu tey loo nga ab soññale si mu ne nii, mi ngi si daa bàyyi itam yëpp ñëw, keneen def noonu. Li tax ma tudd ko rek, damaa jàpp ne jotaay bi suñ kenn féefu ak mag ñi fi teew nii, kenn mën naan kenn féefu ak mag. Kon nag sax ñun sax wax gi ñu wax sax dañ koy jégalu, te gannaaw sax ñoo ngi koy jégalu bu baax, di ko ñaanal mu taxawaay bu yàgg bu baax, di ñaanal gaynde gi itam ba dina ma yaakaar naa seex yëpp moo si mag, tey daa am ngànt nag ba ñëwut. Kon jërë ngeen jëf, tax ñu ngi nodd, kon ñu taxawal fa ba si kanam, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noonu di ziar, di leen nuyu, di leen ndokkeel bu baax ci teewaay bi, di doole sant bu baax a baax. Teewaay bi rafet na lool. Di sant ci liñ bokk, di wax ne daayira bi nag moom daayira turandoo yi la. Ñu ngi ko sos ci ndigalal Sëñ Cheikh Gaynde, sosoon ko ci 2006. 2006 lañ ko sosoon, di doxal di doxal ba ñu yegg ci 2004 bi. Ñu gis ci ak soppiku bu baax a baax. Loolu lépp nag di ak sant Yàlla. Tey ñaan rek di sàkku ñun ñëpp nu dollee góorgóorlu, nga te ngeen xam ne kenn ku nekk loo ci def sa bopp nga ko defal. Moo tax lu ci waay góorgóorlu rek na ko xeeb.
Di sant bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo nekk suñ gannaaw di ay jàmbar, ku ci mel ni sëñ Seex Lay mii moo njëkkoon a doon président bi, doxal ci ay at nag, te yoroon ko yorin wu rafet woo xam ni yorin wu sell la woon daal, nu rafetlu ko bu baax a baax. Nda sëñ Seex Taal mi itam moom itam di doxal, moom itam doon ci koo xam ne ku jàmbar la, ku am positif la, doon ko mat a sant nag. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci jàpp geeg lépp rek. Xëy na moom li muy def Yàlla moo tax mu di ko def, waaye nag yeyoon ak cant. Kon nag noo ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñëpp ñi nga xam ne daal sëñ Cheikh Gaynde lañ leen tudde te jàpp ci. Fenn fu nekk waaye jóge fa di ñëw, noo ngi ñaan daal kenn ku nekk fa nga jóge, tànk yi nga fay, tànk yi nga ñëwee ak yi ngay delloo, sun borom defal leen ko aw yiw, yiw àddina ak àllaaxira, te sun borom dool noo dimbali te dool noo jàppale. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ren, bu déwénee yal na nu sun borom doole dimbali te kàttanal nu bañ gën a man lu ko fawxa. Moo ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Cheikh Gaynde, di ñaan sun borom doole noo defal ndam bu baax a baax. Ndam liñ ndam daal lañ ci bëgg, te yal nañ ko ci am ba faaw. Waaw, sant nañ leen bu baax a baax, mboolem ko fi teew ak mboolem ñi nga xam ne teewunu te amoon yéene teew, sant nañ ñëpp, bàyyiwun kenn. Di sant sëñ Cheikh Ndiaye Ndindi moom itam nga xam ni teew moo fi teew teewaay nu rafet, def ko daaw, def ko daaw, def ko ren ji. Ñu ngi ko tàmbalee ba léegi moom ak yokkuteeg lañ ci gis. Waaw, noo ngi sant bu baax a baax sëñ Cheikh Ñaamar mi nga xam ni moo fi sunu sëriñ, moom itam noo ngi koy sant bu baax a baax. Di dellu di soññee rek la ñu gën a yokk positif bi rek, te gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a yokkaat pas-pas yi.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu defaat ab nuyoo bu baax te jégaluwaat, di wax ne sëriñ Cheikh Gaynde Mbacke teew si na lool ci jotaay bi. Ngeen ko am Cheikh Mbacke Ñaamar, di doomi ci Ibrahima Ñaamar Mbacke, di mag ci sëriñ Cheikh Gaynde, mu egg si noonu ci jotaay bi. Bañ ko tàmbalee ba léegi anam jot day ñëw, te bu ñëwee day ànd ñun liggéey bi. Wax dëgg Yàlla dañ sàkku ci moom ñaan, te it day am nañ ci moom cofeel ci ay kàddoom tey ak soññeem, te it lii lu dal xel la. Wax dëgg Yàlla at mu jot da koy teewee. Loolu jàlleet ñi ak leeral boo xam ne ñi dab suñu gannaaw ci daayira bi. Daayira bi yàgg naa def daayira, waaye nag demutoon nii. Cheikh yi képp ñoo daan def daje, bu ñu yendoo ba ngoon suñu ñaan leen ñibbi. Bi ndee ba daayira bi ñëwaat fi, muy daayira bi ñu tudde daayira Sëriñ Galas bi, biñ ko waxee sëñ bi ne ko nag xew-xew yu bëri na, te it ñi ñëw fi ñëw fi rek, mu ne ah, def ko benn de moo gën. Ci lañu àndandoo daayira, def ko benn daayira. Loolu moo waral lii tey. Waaye cheikh yi lii seen mission nekkutoon di nekk, seen mission nekkutoon def ay daayira comme daje ni def ay jàng dem. Li doon seen mission mooy lu ñu dajale ba dem sëñ bi mu laaj ko ci ndigal, loolaa ñu jël def ci ab liggéey lu jëm ci kër gi wala jëm ci ndimbal wala leneen. Loolu moo ne woon seen mission. Bi xew-xew yu bëree nag ba xam ne lii mënul ñàkk ak àndandoo gi, sëñ bi jox ñu ndigal ñu def ko benn daayira. Bu demee ba ngoon comme waxtu wi, sëñ bi day génn, ñëpp maasaloo toog fee, sëñ bi génn, ñu siyaar ko ñibbi, mu ñaanal ñu ba déwénaat ñu fekkewaat ko. Bu loolu jàllee, ñu dabaatal daayira bi si suñ ginnaaw, ñu leen xamal ne am na ay liggéey fi jaaroon. Biñ ci njëkk a def, defe naa mooy néegu dongay ci daara ja, ñetti PS lañ fa njëkk a def. Ci booba bi ñu ko waxee sëñ beet da koo nangu, rafetlu ko lool, ñu def boobu. Bi mu jàllaatee kër ga ci Touba ñu koy liggéey, bi mu noppee ñu xam ne bâtiment moom war naa mën a rafet, mu jox ñu ay ndigal ci def fa ay làmp ak ma décoré mbaar ma daal. Bi loolu jàllaat, néeg boppam bi ci biir dal bi doon wàcc, ba mu jox ñu ci ndigal ñu defaraat ko, dajji daal ba defaat ko plan mu gën a rafet, wax dëgg Yàlla. Bi loolu jàllee, mu joxaañ ci kaw terrasse bi, joxaañ ci ndigal ñu defaraat ko, ci dalewaat ko, def ko noo xam ne ndox du ko jàll ba léegi moo ci nekk nii. Wax dëgg Yàlla loolu daal moo nekkoon suñu liggéey, suñu mission. Loolu yëpp Cheikh moo xam ne yaa ngi ci ginnaaw te fekkewu ko, loolu moo nekkoon suñu mission li ñu fi jot def. Taxul nag ñu bàyyi ko. Wax dëgg Yàlla bâtiment bii di nekk soxna si ndigal it Dañ ci wéy la ba léegi. Képp koo xam ne sa jaayante mën naa ñëw, wax dëgg Yàlla dañ ko ci def. Ba it bàyyiwuñu ko sëñ bi rek, sëñ bi bàyyiwuñu ko. Bañ ko waxee dana bu soobee Yàlla dana yegg, te it xam naa aw ñaqam it dana ko ci def moom. Donte nag ñun ñoo jaayante woon tàmbali gi. Loolu daal mu dugg seen bopp. Bu loolu jàll, ñuy santaat bu baax te siyaare te jégguluwaat ci kàddu yi nag, te xam ne ñu ngi jéggu te di leen ñaanal bu déenee Yàlla nañu yokk, Yàlla nañu yokk, poos yi yokku, barke Cheikhul Khadim defal ñu ak wér. Sëriñ Cheikh mi tey ñu ngi koy ñaanal lu wér mu yàgg koo teewee, wax dëgg Yàlla. Te it heure bu ñu gëstoo gis ko suñ ginnaaw ak soññeel ak dolliku la. Te it heure bu suñ bi demee ñaamar julli jeet ñuy àndaat ñëwaat fii ngir fekkee si bis bi, kon kooku bis bi ñor na ko. Te it day lu ñu laaj da koy joxe. Néeg bii néegu maam la, waaye nag ëppale ko ci, wax dëgg Yàlla. Bu joxee nangu la mu joxe ñu wax ko, day joxe. Wala ensi ba ci bëccëg rek joxe na sama barkeelu ci liggéey bi, kon maa ngi toog sama barkeelu ci liggéey bi laa joxe, joxe na barkeeloom ci liggéey bi. Loolu daal ñu ngi sant di jégalu bu baax, tey sant site internet bi xam moo ñëw, Sëriñ Cheikh Ndiaye indi ko fi ci Pastefam, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax ci njiital Sëriñ Modou Dieng ci site bii di DSTV. Di ñaan saa borom yokku leen, defal leen tawfeex, defal leen ci média yi gën a mag ci Sénégal. Yàlla na saa borom def barke. Di jégalu bu baax ci kàddu yi nag, di soñ ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Gaynde nee na moom sëriñ Ibrahima Mbacke Ñaamar nee na mi ngi nuyu mbooloo bi ñëpp te di leen siyaare. Nee na kenn ku nekk mi ngi lay nuyoo gën ngaa rafeti nuyoo, di leen jéggalu bu baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di leen sant itam seen ndaje mi nga xam ne mel na daal nee na moom ngeen koy defal. Nee na jàpp na moom lépp lu ngeen ci def rek moom ngeen koy defal. Mais kon nag mi leen sant cant goo am na tàmbali waaye amutu yemukaay. Nee mi ngi ñaan tam Sëriñ Cheikh Gaynde xam moom la koy defal, suñu borom guddal fan lool te wéral ko ba li nga xam ne yéen a ko liggéeyal ko suñu borom defal ñu lu koy njort. Fii ñu toll ren ji nee na Yàlla bu dee nag jàmm ñu romb ko ba def loo xam si dana kawe suñu njort. Te nee na tam ne am nañ ci yaakaar baax it, ndax neen lépp loo xam daa jëm ci liggéey sëñ bi nee na amul luñ ciy tiit nee na wala luñ ciy ragal, ndax nee mbirum sëñ Tuubaa tànk kanam la waaye amul tànk gannaaw. Nee na su waaye defee nee na nga ko xeeb, lu lépp lu waaye xam def na lu baax nee na nga ko xeeb, te xam ne ab denc la, te denc ba nee ëllëg lay feeñ. Nee na lépp lu waaye gis te xéewal gu am ñëw ci yow fii xamal ne lu lay masal waaye xéewal ga moom fan jëm la. Kon nee ñu doole sant, doole laxasaay bu baax, takka laxasaay bu baax a baax, ndax nag yaakaar naa ne soxna si ko gis nee ñu ko tàmbalee, yaakaar bu àggee sa xol dana sedd guy. Te loolu day xam taa moom day loo xam si boo ko si def moom day loo xam mën naa diire ay at. Te yaakaar naa soxna Xadi fa mu nekk nee na xolam dana sedd guy, te yaakaar naa loolu lañ ci bëgg. Sëñ Cheikh mi xolam sedd guy te loolu lañ sàkku suñu mu def suñu borom defoon ci ngërëm sëñ bi. Nee na mi ngi ñaan jataay bi ñu yàgg koo teew ay ati at te barke borom Touba. Suñu borom def ñu xéewal te jéggal ñu rëcc rëcc yëpp, yokk ñu xéewal yu baax a baax ba li ñu yéene yëpp ñu mën koo mottale. Nee mi ngi sant mbooloom yëpp di leen gërëm. Nee na li tax may wax ne moom daanaka waxti mbooloo daa taxul mu man ko lool moo tax. Nee na moo ngi leen jéglu lool ñàkk gi mu ñàkk jël kàddu, waaye wax gi mu wax nii ci kàddoom lay wax. Kon nee mi ngi sant mbooloom ñëpp di leen gërëm. Kon nee na am ngeen jërëjëf. Kon nee nga jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Moo waaw maa ngi jéglu ñun lu ñu ci dolli mbooloo mi sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm. Comme ni ko Cheikh Tall waxee di ñaan yow sa taxawaay yàgg lool, ndax yaakaar naa dipp ba nga tàmbalee 2006 ba léegi saa bu ndaje fi rek yaa ngi sun kanam. Te wax dëgg Yàlla loolu ak woyof la wax dëgg, ndax mën naan boo ko doon war du yomb, lu mel ne yombut. Kon nag ñun ñoo war a sant, ñun ñoo war a sant bu baax a baax. Am nañ cant goo xam si am na taamu lu am du yemukaay. Dañ lay ñaanal ak sa fan yu gudd lool te ànd ko wér, loolu rek lay ñaanal. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Amin. Fu waay nekk ne wax amin rek. Waaw. Képp ko di feebar wala yitte ju mu mën a doon, Yàlla sunu borom saafara. Borom Madina bis bi àttan na ko de. Waaw waaw. Amin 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 amin. Jërë ngeen jëf waaw.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.